Leen quoi. Tey ma leen yeewee ak Youssou Ndour.
May ñu, waaw, may ñu son.
Ah, ngeen yëngu tuuti.
Am na lu des, am na lu ñëwul.
Ah waaw, am na lu des. Ah, loolu laa seetlu.
Man samay
Am na lu des. Ah, yow say nag naan siwul. Eh way ndaw, kenn mësul gis la. Ayca, ana ñuy xaar seeni dépense? Yéen la ñuy xaar, dugg leen comme ça ñu jox leen ko, ñu may leen, mosal leen encore tuuti ci Youssou bi, comme ça sama gars ñi mën a yeew ex tubaarkàlla Khady Ndiaye ak wax dëgg yàlla soxna Madeleine. Lii ñu leen di may nag le 4 avril lay génn. Le 4 avril incha allah di ngeen am kontaan naa xale yi, souvenir, xaajaloo ak jubo di maxi single boo xamante ni mu ngi génn. Et puis lancement bi dinañu ko amal ca fi nga xamee ni moo di place du souvenir. Place du souvenir incha allah le 4 avril à partir de 18h. Boo ñëwee di nga am sa CD Youssou dédicacé la ko, nga woyandoo ak moom, mu ficil la li nga xamee ni moo di fàttaliku. Def na vert, def na jaune, def na rouge. Tey nag li tax ma ni tey la rëkkante bi, di ngeen ci xam dara ndax bu ca kanamee daañu ko dalal ci yeewu leen bu tey bi. Kon ñu may leen jubo. Ah, suñu woy. Waaw, Diallo Wali fay na ndeer. Waaw, Youssou dafa atte. Xam nga thème d'actualité bi bu woy nii léegi réew mi ñëpp a nekk ci contentieux. Waaw, ñëpp a nekk ci contentieux. Waaw, koo ci gis sax yaa ngi koy xeelu mbaa di ko sourire sourire bu xaw a sew, voilà, bu dëgguwul. Yenn saa yi sax nit mere la te mënu la wax loo ko def. Donc yooyu yëpp mu ngi ci woy bi, mais sant yàlla, wax na ko, nee na ki la toppee mbooro ba loo def mu sànni ca xeer, bàyyi kook rabbana te xam ni bésam mi ngi ñëw. Donc très belle chanson, ñu may leen ko, ah, yeewee leen ko ci fajar gi en attendant le premier journal. Déggal loolu, waaw waaw, yëngu leen, ah, déggal loolu, yokku ñu tuuti fii lu ñu song daan, voilà, jàppante waat, aha, déggal loolu, lu ñu song daan ko, jàppante waat, lu ñu song daan ko, jàppante waat, lu ñu song daan ko.
Nit ku baax ku la yëg nang fa dem jàppante.
Waaw, Ewaay, uy fële.
Dina ko yëg ndax da lay may.
Àdduna bàyyi leen di xaajoo, buur yàlla bind jaamam def leen ñu booloo.
La bëgg ci bëgg ko ki la bañ dee ko Njaga Mbay sama waay.
Jóg taxaw rek fi ñu toog nii. Waaw.
Noonu.
Àdduna la ñu bàyyi leen di xaajoo, buur yàlla bind jaamam def leen ñu booloo.
Mag ñu baax ñi fi nekkoon te wan ñu yoon wi.
Waaw waaw.
Njaga Mbay sama waay
Mooy woyoon loo, bàyyi leen di xaajoo, buur yàlla bind jaamam def leen ñu booloo. Waaw, da ko def.
Fu mu koy defee?
Lu ñu songu daan ko, jàppante waat, lu ñu songu daan ko, jëlal, jàppante waat, lu ñu songu daan ko, Aziz, jàppante waat, ku ñu songu daan ko, jàppante waat. Ewaay, waaw waaw, nit ki am safaram, bàyyil mu dem ak safaram. Seytaane du xarit, fu mu aw awal fa ca des. Ki la bëggul di la wër, kooku bu pexem sorewul. Ewaay, kooku mu ne sey sànni ca xeer, bàyyi ko rabbana te xam ne bésam dina ñëw. Xaajaloo
Yeewu naa.
Waaye dinañ ci ñëwaat. Li yëngal na ñokketa ngoog, noo ko tuddee ñokketa ex Du ko tuur.
Yeewu na ba tuur sama tee bi.
Eh, war a woon tuur teewam de.
Enlève le mouchoir, enlève le Kleenex.
Ay waay ex, ay nagam naan si nañu, ay nagam naan si nañu.
Naan nañ.
Ex nee na bi mooy ñokket, ñokket a ngoog. Ñokket nag mu ngi disponible, ah, mën nañ ko jaay ci téléchargement. Mën ngeen wuti carte bi. Carte bi nag bu ngeen demee ci boutique Total yi par exemple mën ngeen ko am, wala ngeen yër ko ci www.senu, c'est ça, menu plutôt, ah, menu.com. Voilà, yooyu yëpp daañu ci ñëwaat bu ca kanamee, comme ça ñu gën leen mën a bégal. Alors ñu jàll ci journal bu njëkk bi. Il est déjà 7h30, Léa.